Lii la Pape Cheikh tontu foofu ci micro bi, après ñu ñëwaat.
Jimbori laa bëgg a tontu.
Lii nii.
Jumboori, Jumboori, xaw ma Jumboori.
Dafa
Bu ngeen jógee rek, bu coow amee, ngeen toog ci seen plateau YouTube yooyu noonu, ŋàppaara rëy làmmiñ, lu ne ngeen wax ko, mel ni da ngeen ëpp nit ñi xam-xam. Te man xaw ma seen légitimité fan ngeen ko teg, xaw ma fu ngeen jànge, xaw ma ay journaliste ngeen, xaw ma ay lan ngeen. Yow man magum jëmm ba jaaw kaw ba jaaw suuf, su ma toogee wax dëgg Yàlla ci saa pàkk wi ba ni 2 weer a ngi kenn fayuñu salaire, man dama am jotu wax lu amul. Barki borom Tuubaa, Jumboori téyewu ma fi may gis nii de, xoola téyewu ma. 2 weer a ngi kenn fayuñu salaire. Et puis dégg naa la nga naan waaye bu weesoo Youssou Ndour, keneen ko wax ci télé boobu buzz lay wut. Yow man nag maa xamee wut buzz. Bi may siiw xanaa yaa ngi jàng dox. Bi may génn ci télé yi en 1900 war ga dërëm boobu, xanaa ñu ngi lay jàngal dox naan la tee te tee te. Xanaa léegi la siiw yomb ak créer chaîne YouTube, toog def plateau ne ay journaliste ngeen, xaw ma ay chroniqueur, tëjal sa gémminam nag moom mooy toi. Et puis dégg naa la nga naan cox baak xaw ma lan, xanaa yow cox ba yàgg kama ko defoon yéen a complot woon def ma ko. Ñaanalul leen kenn jàmm. Boo waxatee xoola ma live la wax la ay bal. Jumboori sama xarit nga, mais da ngaa ëppal te ñame wax lu la wóorul. Xaw ma fu ngeen teg seen chronique yi, toog di expliquer naan bëgg buzz. Man nan laay doyee buzz? Man bi may buzz boobu internet xewul, boobu ci kayitu journal lañ may bind à la une. Boobu boo juddoo it ñu ngi lay jàngal dox naan la teete, boobu xamuloo luy siiw. Ma ne 2 weer a ngi kenn fayul agent wu Futurs Médias yi, 2 mois sans salaire. Loolu la Yàlla dogal. La may dundee nag maa ko xam, waaye bu dee salaire u TFM rek, 2 weer a ngi laaluma ko. La prochaine fois balaa ngay wax, demal nga enquête ba xam. Man magum jëmm naa toog ci sa pàkk bi di expliquer sama mankum salaire, di ko créer juste pour buzz. La lay doyee buzz? Bi may buzz, buzz dafa xew. Bi may siiw, siiw dafa xew. Bi may génn ci télé yi ak di ci wax, génn dafa xew. Nga naan sama cox, Yàlla na la dal. Yow reewoo sax, boo waxaatee nag ma génn.
D'accord, Jimbori, Pape Cheikh. Loolu la wax te parce que ni dégg lu mu la wax.
Waaw.
Mais dafa am lu la bëgg a laaj tuuti rek, après ñu yeggal loo xamante ni commentaire ñu bari ñu ngi koy demandé. Yaa Pape Cheikh kan moom ba mu ne moom bi muy def buzz ñun lay jàpp naan la te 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 te.
Non, man xaw ma atam, ah moom tamit xamul suma at. Mais xam naa ni man du caméra yu bëri moo ma fi indi.
Waaw.
Man caméra bataa laa commencé, yoo xam ne bu ñu la ko tiimalee dañuy mel ni ku lay togg.
Yu tàng yooyu.
Waaw. Man tamit caméra yi bëriwul ma ñëw de. Xam nga ñu bëri xamuñu ma de. Xam nga loolu. Man bi fi bi télé jafee, ci laa doon génnaa nit ñi di ma seetaan man tamit. Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw, xalaatam la wax rek.
D'accord, léegi xalaatam la wax. Nga ni fay nañ ko, mu génn ne kenn fayu leen.
Waaw, non, xam nga man.
Waaw.
Su ma xoolee patron.
Waaw.
Pour man dama defe ni warul mën a toog ak li mu way lépp. Kon dafay am way boo xam ni way Youssou Ndour lay doon, te Youssou Ndour yaakaar naa ni du juum ba way boppam. Xam nga loolu.
Mais ah, Pape nee na jotuñu salaire.
Waaw, mais xam nga ne Youssou, man dama defe ne du way boppam. Nga di ma liggéeyloo ba xëy ne ma dàq naa la, boobu ñàkk fayda dal na ma, xam nga. Te defe naa ñoom ñàkkuñu fayda. Moom tamit segam jaaroon na ci lool ba tax mu bind ci way da pour man du ko def nit.
Ah, Foofu nga ko tegoon.
Falaa sukkandiku. Waaw, ba pare tegaat si moom mu ne kii bi ma fay ñëw jox na ma 50 millions, xaw ma 40 millions.
Waaw.
Man tamit foofu laa ko tegaat. Waaw. Ma yaakaar ni tamit bu nit comme bu yëkkatee 40 millions jox la, xëy na mu defal ko say moroomi moroom. Wax dëgg Yàlla. Ma jàpp ni day bad buzz parce que 40 millions man ku ma ko jox, boo ma yorelee 2 mois du ma génn.
Da nga bëgg a wax.
Non, xaw ma de. Loolu yéen ci yéen la ko waxee sax, fii la ko waxee.
Waaw, fii la ko waxee.
Du dëgg? Waaw, du dëgg.
Waaw.
Waaw, pour man 40 millions boo ma ko joxee, bu dee dëgg la, boo ma yorelee 2 mois du ma génn. Xaw ma kuy génn, mais du ma ci bokk. Loolu la daan.
Nga wax mercredi mu tontu la jeudi.
Waaw, non, xam nga Cheikh dafa neex moom, xam nga dafa neex neexu boppam moom, noonu la mel quoi, wax dëgg Yàlla.
Génn.
Xam nga moom day neexal réew mi rek. Loolu la quoi, waaw, day neexal rek.
Mais ci ay dëggam la nekk de.
Tan Pape Cheikh.
Waaw, nee na maa ngi sama pukus gi 2 mois fay ko salaire.
Waaw, yow Pape Cheikh na takki jabar moo gën quoi. Comme maa ngi ma may wax ma cox bi.
Cox bi, waaw.
Waaw, doo
Nee na cox bi yaa ko defoon, yéen a ko bokk liggéey.
Xëy na ñoo ko kompaloo.
Ñoo ko kompaloo.
Non, dama ne bii paa na ko diw dugub rek. Loolu la quoi. Mais loolu du leneen quoi. Pour man daal, man fa laa sukkandiku daal. Xam nga lu mu waxoon fii, ni 40 millions jox na ma ko, xaw ma 50 millions.
50 millions.
Ma jàpp ne nit bu la joxee 50 millions, même mu amee la 2 mois, tamit doo génn di ko wax. Ba pare jàppoon naa ni Youssou Ndour ak ñoom li ñuy incarné yépp.
Ak di yeete. Ak Buuba li muy ñëw si plateau boobu di mbap mbap yépp mel ni biram mbaf la ba jéewul alaaxira. Pour man du ñu denc ay nit yoreel leen bañ leen fay. Fii man télé yi bañ a fay yépp, TFM waru ci bokk. Télé yi minimiser nit, TFM waru ci bokk. Télé yi teg nit coono, TFM waru ci bokk.
Jaaxaloon na ma.
Non, waaw, man daf ma jaaxal ah, parce que TFM fi mu jóge la, fi mu jóge war tam foofu nit waru faa am lu ko métti. Parce que xam nga ko kan moo ko moom?
Kan moo ko moom?
Youssou Ndour. Te way na ku ñuy méttital. Foofu nit waru faa nekk te duñ la fay. Xam nga ndax kan?
Ndax kan?
Youssou Ndour way na ko xam ni di liggéeyloo la bañ laa fay, way na ko. Du dëgg? Kon way na njaboot. Way na nit ku nekk ci biir njaboot. Jafe-jafe yi ngay jànkonteel yépp, Youssou way na ko. Munoo way nag way yi di dellu si sa bopp.
Mais bu demee bu mënatul fay nag?
Mais boo mënatul, bët du yanu, mais xam na lu bopp àttan, nga wàññi employé ni nga leen jël moom amul bàyyi wala ñoom dañoo jëloon nit ñi en vie.
Bu fekkee ko dafa amoon contrat tamit, noonu lay demee ah.
Non, xam nga tey yor sa contrat, ku ñëw nga rëddal ko ko. Wax dëgg Yàlla, ci dalum xel la bokk. Gis nga jamono, loo ciy rëdd, rëddal tey ak suba, xaar ginnaaw suba. Mais boo rëddee lu ñëwagul, wax dëgg Yàlla doo tubaab, parce que tubaab ay affaire am continuité la am quoi. Te ñi ngi koy àndal associé lay doon, day am ñuy partenaires yuy dugal loxo. Xam nga lu ma la wax? Mais TFM mënuñu yanu débat yi ba pare yanu débat bañ a fay nit ñi. Waxa rek kun toll ni bala ñoo waxati dara ak seen émission boobu Buuba di def, bala ñu koo defati nañ fay nit ñi. Bu dee loolu la.
D'accord.
Nañ fay nit ñi.
Vidéo Pape bi nga Yam ci noo ko dundee?
Ba pare. Non, Pape moom xam nga dama koy comprendre. Xam nga tabaski gi, xam naa dafa bëggoon jënd xar, yorul 100 francs, loolu la rek. Yorul lum jënd xar quoi.
Digganteeg moom lan la, Pape Cheikh?
Ah?
Sa digganteeg Pape Cheikh lan la?
Sama diggante ak Pape Cheikh?
Waaw.
Pape Cheikh sama xarit la.
Waaw, Sénégalais yi bari nag xamuñu loolu de.
Non, sama xarit la, sama gaayen la.
Waaw, pour ñoom.
Mais xam nga showbiz moom amul gaayen.
Amul gaayen.
Dafa dégg ma wax ko. Mu gis ni lii may wax nii, wax dëgg arrangé wu ko, mu génn contre ko rek. Xëy na quoi, loolu la, loolu laa ko jàppee ah. Man tamit si contexte yi ma ko teg. Pour man jàpp ma ni Youssou Ndour dina yoreel gaa yi nii. Buuba tamit ak wax ju bari ji. Jàpp ma ni dina yoreel gaa yi. Ah, dëgg Yàlla. Loolooy wax ji. Oui.
D'accord.
Ah. Ah, lan la?
C'est vidéo dafa viral quoi, vidéo Pape bi.
Ah. Pape.
Sénégalais yëpp nekk di ci yey di yàbbi.
Kan, Pape Cheikh?
Waaw.
Boo de man de ni mu def ba wëral ko fépp moo ma jaaxal. Wëral na ko fépp fu ma ubbi muy moom. Sama yaay tax woo na ma ne ma moytul Pape Cheikh.
Ah bon, sa yaay sa jëm bopp?
Waaw, ne ma Pape Cheikh mii mën na xuloo de.
Waaw.
Xuloo kat.
Da laa defar sorte bu doy waar.
Waaw, Pape Cheikh da ngay waaru de. Ah, man xaw ma ni woon fay ñu ko ah. Te man dama defe ni woon même buñ ko fayul. Même bu Youssou li mu wax ni Youssou Ndour defal na ko ko si taraanga.
Waaw.
Bu Youssou Ndour fayul sax, moom waroon naa génne xaalisam fay gaay, parce que am na loo xam ne bu la ko nit defalee rek bokk nga ci moom. Man loolu laa jàpp daal. Waaw. Man am na loo xam ne
Mënoon na engagé wu loolu quoi.
Ah.
Mais bu fekkee tamit personnel bi dafa bari ba mën leen fay, amul droit génn wax pour ñu xool ci loolu.
Non, man xam nga man fii ma nekk nii ñaanuma Yàlla ñuy dem di def noonu.
Dëgg la.
Mais Bamba jiñ na ma taraanga yoo xam ne soo ñëwoon ne ma fayuma te mu nekk sama poche, dama lay fay. Des ak moom.
Dëgg la.
Waaw, parce que koo yàggal bu ñaawee nga ñaaw. Buy ñaaw ngay ñaaw. Loolu laa jàppoon. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Sortem bi waroon na wala?
Ah.
Sorti Pape Cheikh bi waroon na wala?
Ah waaw, mais moom moo xam màtti lalam tamit. Pape Cheikh yeewu suba teel tontu. Solagul sax tubéy. Kon kay affaire bi intéressé na ko. Wax dëgg Yàlla.
Vidéo bi ma xëyee jeudi ci
Non, bëgg na ko ko fay moom, xam naa ni bëgg na ko ko fay. Ñii tamit nañ ko fay. Parce que xam nga tamit ni ngay gis noonu.
Dëgg la.
Moom ni mu toll, xanaa am loolu nit nu mu toll noonu la ay mbiram di toll. Abdou ko ñoom man mii rek. Tabaski gi.
Waaw.
Am na ko xam ne man samay affaire rek dafa xaw a doy waar ci tabaski bi.
Dëgg la.
Ba pare am ñoo xam ne dañoo wékku woon ci man. Am na ko xam ne nii sax kilifa la fii.
Waaw.
Dama ko moo ma woo wax ma wax. Ma jàpp ko ba mu tasee sama yaakaar.
Ndeysaan.
Dafa tasaale yaakaaru ñu bari. Kon Pape Cheikh du mat a wax. Wallaahi kilifa googu bi ma wooyee.
Waaw.
Fekk na ma ay nit rang rang sama rang si man. Wax dëgg Yàlla. Mu waaw. C'est comme ñun ñoo toll noonu asante ma ak Pape Cheikh. Du dëgg. Kooku bi mu tasee sama yaakaar dafa tasaale yaakaaru ñu bari ah. Ko kay ni mu tasee sama yaakaar moom, Yàlla bu Yàlla tasee noonu sama yaakaar yomal xiyaam.
Ndeysaan.
Xoola daf ko tas rek ma mel ni ko paralysé, barki Seexu Tiijaan.
Bi ma toogee nii mu ne ma dinaa la jox, ma wax ñooñu tamit ne leen dinaa leen jox Abdou Khoudia. Ba pare dama ko bañ ba ne leen ñooñu, ma ne leen dinaa leen jox de.
Mais yéen bi
Parce que xam nga tas yaakaar, est-ce que xam nga Pape Abdou Khoudia kan moo koy def?
Kan mooy tas yaakaar?
Ki la dig nga mu leer ne la am na ko, kooku mooy tas yaakaar. Mais man bu ma la diggee te mu leer na la aw ma ko, tasuma sa yaakaar.
Dëgg la.
Ku mel noonu nag moo tas sama yaakaar man.
Moo tas sa yaakaar.
Billaahi.
Ci tabaski bi.
Waaw, tas xam nga du sama yaakaar sax, mais dafa am ay nit yoo xam ni.
Waaw, dañoo
wax dëgg Yàlla dañuy wékku si man. Nit yooyu noonu nag. Problème bi mooy ay temps boobu jaaga dafa doon dund. Di dafa doon jàpp ci man, jàppale lu bëri. Ñooñu nag si laa leen doon jàppale. Léegi kooku nekkatu fi. Am na kenn tamit, soxna may Jaxate. Daf si daan jàpp, ma jàppale ñooñu. Mais ren ñooñu ñëpp xam nga gisuma leen. Du dëgg. Léegi nag ma wax ko kilifa googu, mu woo ma. Xoola ma ba ma gëm ko. Non, dama doon lox.
Dëgg la.
Xoola mujj gi sama yaram bi mënut a taxaw. Tellement que ñooñu, xam nga ni ma gisee seen situation ak ni ma ko waxee ak ni ma ko waxee, ma wax ko ñooñu. Xam nga vraiment da ngay waaru quoi. Si laa xam ne dëgg-dëgg jàpp ci Yàlla rek ko wóor quoi.
Jàpp ci Yàlla.
Billaahi wallaahi, non, nit musuma fene fen mu rëyee noonu quoi. Billaahi, oh non, parce que su ma ne woon munu ko sax, naa xool ñeneen. Waxal rek ñu leen ko defal. Ba pare àdduna juróom-ñaar ki gën a sonn, xoola su la Yàlla dénkee yërmande. Est-ce que xam nga doo say nelaw day gàtt. Ba pare doo am màtti lal parce que doo tëdd. Boroom yërmande, xoola nelawam du gudd. Parce que guddi gu nekk day fanaanoo yërëm ay nit, xool nu mu leen dimbalee. Loolu la rek quoi. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Pape Cheikh, tabaski bi déggoon ngeen baalonte ngeen ak wala?
Non, dégguma ko de, dégguma.
Da ngeen woon baalonte ak parce que période tabaski bi yéen a teewoon affaire yi.
Waaw.
Jimbori Pape Cheikh, Jimbori Pape Cheikh.
Pape Cheikh Moo ma war a baal wala man?
woon na la wala? Yéen ñaar ñëpp ku nekk war a woo baalu.
Waaye baal ma, baal ma waajooju noonu. Cheikh ba fay nañ la léegi. Yaa fi tudd turam nag de.
Ah mais boo génn def sortie bi.
Ah.
Moom moo génn def te sax nee na boo ci waxaatee.
Ama Pape Cheikh lu tax mu ne laay fal. Léegi dafa yor ay caméra, yor télé.
Boo waxee mu tontu.
Waaw, moo tax ku yabu moytul Pape Cheikh.
Ah.
Yor na ay caméraam, yor na téléem, yor na visibilité, am na jot. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla, waaw.
D'accord.
Yàlla nañ ko fay rek. Youssou Ndour fayal Pape Cheikh nag ngir Yàlla ak yonent bi. Bouba Ndour, Birane, fay leen kii waay, fay ñii. Ah, yéen tam, ah, ñum tamit ñu ngi bëgg a doon ku doy waar daal. Fay leen ñii. Ah, yéen tamit jar na sax nga jaay ñaari caméra ak benn oto fay leen. Ah, yow tam.
D'accord, jar na jaay ñaari caméra wala benn.
Ñu def soirée boog.
Waaw, def kii.
Benn soirée boog fay nit ñi. Wala mën na ne kii baat bi comme baat baa ngay neex ba tey kay, dëgg Yàlla.
D'accord, Jimbori, nga jaay caméra fay say employé, foofu laay demaat dem tuuti ci Wally. Nee na tabaski ren bi dafa metti.
Waaw.
Sénégalais yaakaar ci moom trop te mënul.